Ci iraadaam, ki dëggal ci ak taalibeem, da ca boole ginnaaw ba mu jiitalee bëgg gi nga war a bëgg sëriñ bi, da caa teg ndigalam fu mu rote rek nga jëfe ko. Summa imtithaalu amrihi xaytu warat. Waaye doo ca yem sax, waaye dangay bàyyi lépp loo xam ne i'tiraad la, muy diingat la wala dengi-dengi aka wëlbati la nga xam ne moom lañ la digal. Wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw. Mooy bàyyi li'tiraad doonte sax loola ci sa biir la, ci sa xel ak ci sa xol la nekk sax, loola dëppoowut ak dëggu. Moo tax Cheikh Muhammad bun Cheikh Muxtaar al Kunti ci téereem bi tudd Junnatul Murid, ba muy tudd teggini ab murid, dafa wax ne taalibe bi saa bu demee bay taawiil la ko sëriñ ba digal, wala mu dellusi ci moom di ci sottenteeg moom ci di ko laajantu ndax lii la wala lee la, wala mu ne man de dama jàppoon ne nangam nga bëgg, na xam ne kooku day ma ngay deltu ginnaaw, kooku war naa jooy ci boppam. Ndax lu baree baree bari ci liy dal murid yi nee na ci taawil la jóge rek, mooy jëfa ñu digal la dara ngay jël sa xel di wëlbati naan xëy na lii la, xëy na laa la, ca daa di woo jëfe lañ la digal ca saasa rek. Mu ne wa mata taawala ala cheikhi fi amrihi aw raajaahu aw qaala taxayaltu annaka aradta kaza falyaclam annahu fi idbaar falyabki ala nafsihi fama ata ala kathirin min almuridina illa min altawil. Kon mbokk yi, dañoo war a jël suñu bët teg ko ci waru gar woowu nga xam ne mooy topp ndigal bàyyi tere. Ndax kat lépp loo xam ne njariñ la, ci loolu lañ ko mën a amee, moo xam njariñul àdduna la, moo xam njariñul àllaaxira la. Te it ñi nga xam ne nooni diine lañ, bëgguñu diine yokk, bëgguñu diine dëgër, bëgguñu diine yaatu, seen jubluwaay yépp mooy rek fexe ba jullit yi dootuñu am kilifa. Te lislaam lépp loo xam ne rek am na ko ci jafe-jafe ci taarixam, bañ demee ba tàqale jullit ñi ak seeni kilifa rek, ca la jafe-jafe yooyu juddoo. Moo tax waxtu wu nekk nooni lislaam, nooni diine, seen yitte yépp mooy fexe ba nit ñi dootuñu am kilifa, bu boobaa fu leen neex jëme. Ca loola ñu ngi ciy liggéey ci wet yu baree bari. Léegi kuy xool rek lii ni ñuy misaale ab sëriñ ci yi ñuy théâtre ak yu ñuy mel noonu, da ngay xam ne jubluwaay la ci woyafalal kilifa ak diine ci bëti nit ñi ba dootuñu ko déglu. Ca bu boobaa lañ bëgg ñu am ko, ndax bu ñu amatul kuy digle lu wala kay war a digle bu diglee ña ko war a dégg duñ ko dégg, bu boobaa seen pexe dina joy. Loolu nag jullit yi dañ ko war a xamal seen bopp, loolu it taalibe yi dañ ko war a xamal seen bopp. Kon dañoo war a roy ca saxaaba ya nga xam ne lu leen yonente bi alayhi salaatu wassalaam musa digal dañ koy jëfe ca saasa. Roy ci ñoom, waaye roy nag ci taalibe yu mag yi àndoon ak Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ñépp xam seen pas-pas ci jëfe ndigal ak bàyyi tere. Waaye ñu xool ci suñu mag ñi fi nekk rek, ca kenn déggu leen ci lenn lu may nekk ca lañ war a nekk, di liggéey, di déglu sëriñ bi, di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, ci ñoo fi nekk. Bu ñu leen xoolee gis leen, kenn déggu leen ci lenn, kenn gisu leen ci lenn lu may liggéey luy jariñ, di jëfe ndigal ak di bàyyi tere, nekk ca fañ war a nekk, nekk ca lañu war a nekk. Ñu toll jamono joo xam ne jullit yi, rawatina taalibe yi, dañoo war a xam li leen war, nekk ca, bañ a déglu ay débat yoo xam ne du leen jëmale kanam, ñu cay yàq seen waxtu ci du leen amal njariñ. Kon li warti noonu rek mooy nekk ci li ñu war a nekk, cay déglu ndigali suñu kilifa, saa bu jibee ñu jëf ca, ñu jëfe ko suñu kem kàttan. Loola mooy li ñuy jariñ tey, loola mooy li ñuy jariñ ëllëg, loola ci suñu texeg tey ak suñu texeg ëllëg ci la nekk. Rawatina bu ñu suñu boroom subhaanahu wa taala baaxee dénk ñu ay kilifa yoo xam ne lan ñu war a digal la ñuy digal, Ca lam lañ ñuy digal ca lañ nekk. Loola tawfiiqu suñu boroom la. Kon la ñuy war a sant suñu boroom ci loolu mooy fas yéene góorgóorlu ci déglu seen ndigal, bañ leen a jiitu seen ndigal, bañ a werante ci seen ndigal, xanaa déglu nekk ca lañu war a nekk. Saa bu ndigal la jibee ñu jëfe ko, te bañ a topp ñeneen ak yeneen wax yoo xam ne amul njariñ te du indi benn yokkute ca du am benn njariñ. Loolu kenn ku nekk war na ko bàyyi xel ci fii jamono juy toll. Ñuy sant suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal yi ñu defal, waaye di ko ñaan subhaanahu wa taala mu yàggal fi suñu kilifa, yàggal fi Cheikh Muhammadul Muntaqa, te sàmm ko, te dëgëral ko, te dooleel ko ba lépp lu mu yéenee liggéeyal lislaam, yéene ko liggéeyal Sëriñ Tuuba radiallahu anhu, yéene ko liggéeyal àdduna bi, suñu boroom kàttanal ko ba mu àggale ci yéeneem. Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy jëfe ndigal yi, waaye boole ñi nga xam ne dañuy daw tere yi. Yal na Yàlla wàcc jàmm ci réew mi, jële fi mbas mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.